Omar, waaw, man nag maa ngi tudd Yatma Guissé, ma jiite depuis 2000 Union nationale des consommateurs, section régionale bu Thiès. Yàlla def na tamit ci kaw loolu ci la ma président Macky Sall nommé à travers le ministre de la Santé administrateur chargé des usagers au niveau du conseil d'administration bu hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès. Waaw, defe naa ni bokk naa aussi ci conseil consultatif bi nga xam ni Talla Sylla moo ko créé ci maire bi, membre laa ci. Waaw, waaye defe naa ni conseil bi moom xanaa dafa mel ni doxatul.
Alors très bien, président, ñu bëgg d'abord suñu laaj bu njëkk day ñëw ci li nga xamante ne rek moom mooy suñu laaj bu njëkk day ñëw ci li nga xamante ne rek mooy coronavirus. Alors mu nekk ab virus boo xam ne lëmb na àdduna wërngal këpp, rawatina ci suñu réew fii ci biir Sénégal, donte ni Thiès am na exception ci xeex bi. Alors président, ñu bëgg rek nga wax ñu li nga xam ne rek moom mooy sa gis-gis ci jàngoro ji.
Waaw Omar, nga may ma ma nuyu la, sant la, gërëm la nag, parce que ku nekk xam na ni tey Thiès am na lu bees, ndax ba nga juddoog léegi xam naa yàggul, waaye nag defe naa ne tey kenn munta xëy tey biir Thiès alors te liiruloo presse en ligne bu Omar Sarr. Defe naa ne loolu tey ku dëkk Thiès rek ak ku dëkkul Thiès xam nga loolu. Kon nag loolu dañ la ciy sant, gërëm la ci, ñaanal la Yàlla, Yàlla gën la yokk ba loo man tey bu déwénee Yàlla na nga man lu ko ëpp, nga dem ba ci kaw. Ci kaw loolu aussi dinaa prox ndoolu gërëm suñu kilifa diine yi, tàmbalee ko ci suñu sëriñ sëñ Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides. Mu def geste bu rëy boo xam ni sagal na Mouride yépp, te kenn ku nekk war ngaa xool ci li mu def. Vraiment bi feebar bi xeeñee ba léegi mu taxaw ci taxawaay bu rafet boo xam ni ñépp a ko saluer. Wolof nag dafay wax ni bu wax jotee lu mel ni am, képp ku noppi rek alors te waxuloo te nga war a wax, booba lu yàqu yow yaa ko yàq. Looloo tax sax nu yëkkati sunu kàddu, waaye daanaka mënatuñ fee wax loo xam ni waxuñu ko ba noppi, waaye faaw dinañ wax li nga xamante ni mooy sunu xalaat ci balaa bi nga xam ni moom moo wàcc tey ci àdduna bi yépp. Waaw, rawatina nag sunu réew di Sénégal. Di la wax nag Omar, man tiit naa trop, tiit naa trop Omar, parce que vraiment lii nga xamante ni booba ba léegi sunu autorités yi ñu ngi koy sensibiliser, tàmbalee ko ci président de la République, le président Macky Sall, vraiment wàcc ba ci suuf. Vraiment santé bi nga xam ni Abdoulaye Diouf Sarr moo ko jiite, vraiment ñu teg ñu ci yoon, saa yu ñu xëyee di ñu xamal li nga xamante ni moom moo xew ci mbirum feebar bi. Te ba nëga ni askan wi mënaguñ cee nangoo yee seen bopp, dégg, xam, di gisal seen bopp vraiment, te mënuñoo tënku ci li nga xamante ni moom la ñu sunu personnel de santé bi di wax. Vraiment loolu moo tax Umar ma tiit, parce que ba léegi damay génn di dem ci dëj, jaar fa souvent vraiment, mais da ngay ñëw gis nit ñi toppatoowuñu problème mu masque, daanaka problème mu raxasu rek la ñuy def en général, ñenn ñi sax duñ ci jaar. Alors distance bi nga xam ni moom la ñu war a def, ñu sant ñu ko muy 1 mètre et quelque, respecté wuñu ko. Vraiment nga dugg ci yenn garage yi romb, respect bi nga xam ni moom la ñu waroon a jox li nga xam ni moo mën a aar njaboot gi, defuñu ko. Vraiment loolu Omar tiital na ma trop. Te it nag askan wi war na ñoo xam ni feebar bi lu dëggu la, ndax gis nañu, teg nañu seen bët, gis nañu ku feebar bi dal mu wér wax ak ñoom, lu ne gis nañ ko. Wax dëgg Yàlla, loolu war naa tax vraiment ñëpp taxaw fogoru def sàmmonte ak li nga xam ne mooy digle yi nga xam ni moom la ñu ministère de la Santé di jox saa yu xëyee, mooy di raxasu ba set. Ku amul lu waay ñàkk-ñàkk, war ngaa mën a am eau de javel ak përngalu saabu, teg ko sa kër, ku ñëw raxasu, kuy duggéen di dugg raxasu. Boo amee gel vraiment nga laal ci. Vraiment loolu defe naa ni kenn ku nekk war naa mën a sàmmonteeg loolu tey takk masque, ndax ku ne xam na ne xëy na lépp matewul, waaye nag tey Yàlla dimbali nañu ba ñu am ay artisans yoo xam ne ñu ngi defar ay masque, te masque yaa ngi ci dëkk bi. Ah, boo amee au minimum 500 francs mën nga am masque boo xam ni vraiment mën nga couvrir sa bopp, sàmm sa bopp, sàmm sa njaboot. Ndax feebar boo xam ni kët moom àllaa kulli haal, Yàlla tere, Yàlla tere, képp ku mu dal amatoo mbokk. Ndax benn bu ñu xësee ba woote bañ jël si la, kenn du la seet ak ku mën a doon nag, muy ci sa famille muy keneen, kenn dootu la seetati, kenn dootu la mën a te yërndooti. Te boo génnee àddunaat, ah, kenn dootu fa mën a jegeeti, nit ñi dinañ la dànd lool. Loolu nag kenn ku nekk da nga koo war a xam bu baax a baax a baax.
Nga sensibiliser sa njaboot, sensibiliser say dëkkandoo, sensibiliser koo mën a sensibiliser. Ñun nag mosuñu cee jóg. Sensibilisation boobu ñun ci la ñu mus a taxaw, ci la ñu mus a xeex, mosuñu cee dellu ginnaaw. Waaye nag ñun, man Yàlla daf ma mënewul may def di wax. Man li may def dama koy def te duma ci boole wax. Danoo toll nag jamono boo xam ni lu bëri nga di ko gis tey ci askan wi. Am na ñoo xam ni lu ñu def rek, alors dinañ ko médiatiser. Lu ñu def rek dinañ ci wane seen bopp. Lu ñu def rek dinañu yuuxu ba ñëpp xam nañu def nañu lii. Te loolu matu ko. Kuy def te Yàlla tax, mais Yàlla xam na, ñi ngi koy defal xam nañu. Loolu nag moo xew ci jamono. Kenn ku nekk da ngay toog rek di wane sa bopp. Ñun nag, en tant que association de consommateurs, li nga xam ne mooy sunu war a gar, ñu yàgg koo dox, yàgg koo dox ci biir Thiès gi nu dëkk, mosunoo jóg ci di ko dox guddi ak bëccëg nag. Waaye nag seetuñu ci naan dañ koy médiatiser wala dañ koy wane fu nekk, ndax nun Yàlla rek moo tax nuy def. Koo xam ne nag dafa jóg Yàlla tax muy def, politique taxu koo jóg, dafa jóg rek ngir askanam. Alors xëy na looloo tax du ngeen nu gis lu bari alors ci média yi, loolu képp la. Waaye ñun lépp lu nu war a dox wala ñu war koo sensibiliser, ñoo ngi koy def. Bërki démb rek dama am partenaire. Partenaire bi mooy partenaire Orange. Alors ma bind leen, maa leen bind ne leen dama bëgg ngeen jàppale ma ci coronavirus bi, parce que ñun nous sommes ay nit la ñu xam ñoo xam ni vraiment dañu dugg ci askan wi te dañu war a jàppale askan wi. Donc dama bëgg ngeen jàppale ma, man itam ma jàppale sama askan en tant que association de consommateurs. Bi ma leen bindee, vraiment Orange def liggéey bu rëy, bien que jàppale nañu état, ku ne xam na ni 1 milliard contribué nañ ko. Waaye alors le chef d'agence bi nga xam ne moo fi nekk di monsieur Tabouré, vraiment taxaw ci taxawaay bu rafet. Waaw, taxawaay bu rafet la ci taxaw, vraiment jox ma ay bagages, ay kit, ay satala, ay raxasukaay un peu partout. Waaye médiatiser wu ma ko, ñi ko yelloo rek laa ko jox. Xool naa ñi nga xam ne mën naa leen ko jox muy daara, xool naa ay dëkkandoo yoo xam ne mën naa leen ci jox, xool naa ñoo xamante ne xam naa leen te yelloo nañ ko, ma jox leen ko. Woowuma la, woowuma keneen, dama ko def sensibiliser te Yàlla tax. Te loolu Orange ma koy defar, ma di ci gërëm monsieur Tabouré mi nga xam ni lépp moom la, ci moom la jaare. Donc ñun noonu la ñuy doxee. Lu ñuy def dinañ ko def te Yàlla tax, te wutuñu ci ngërëmul kenn lu dul ngërëmul Yàlla. Di ñaan Yàlla nag feebar bi nga xam ni moom la fi Yàlla dugal, muy balaa boo xam ni at mu jot xëy na yàgg nañ koo dégg, yàgg nañ koo gis, ndax balaa bu ne dégg nañ ko fi. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla teggil ba mu set wécc. Te itam am nañ ci yaakaar, ndax réew moo xam ne ay kilifa yu baax rek ñoo fi tëdd. Effectivement loolu sax wax bu yàqu la, dootuñu ko waxati. Waaw, waaye am nañ yaakaar ni Yàlla dinañ ko raxasal ba mu set wécc. Waaye nag n'empêche na nit ñi sàmmonteeg lii nga xam ni moom mooy digle yi nga xam ni ministre de la santé du jóg di ko digle. Saa yu xëyee mu ngi koy digle te mu ngi koy wax. Omar, loolu daal amoon naa loo xam ne dinaa ko sànni lu jëm ci coronavirus bi, vraiment di ñaan Yàlla, Yàlla jëlee ko fi.
Très bien, merci beaucoup. Alors doyen Yatma, ginnaaw li nga xam ne rek mooy coronavirus bi, également li nga ci wax ci wàllu sensibilisation ak sax topp li nga xam ne mooy ndigalu kër docteur ci li nga xam ne mooy les méthodes barrières, maanaam di raxasu, takk masque, mais également di def ay gel ba pare moytu ndaje yi. Ak tamit tey usage yi. Tey bu ñuy xool coronavirus bi, tey bu ñu doon xool impact bi usagers yi, parce que association des consommateurs, c'est à l'échelle nationale, mais tey antenne régionale bi yow yaa ko jiite. Tey marché yi muy Thiès ak yeneen ak yi ni mel, bërëb yooyu, tey usagers bi tey lan mooy seen bañ, seen mbébét ak seen jafe-jafe?
Oui, effectivement usagers yi seen jafe-jafe mooy dañu sonn. Effectivement masque, ku ne xam na ne masque, alors boo jëndee sax masque bi ci tailleur bi baax na pour aar sa bopp, parce que ku ne xam na ni askan wi dañu ndóol, ah, il faut le dire, askan wi dañu sonn pour le moment, surtout bi affaire bi commencé ak léegi. Am na ñoo xam ne amuñu sax lu ñu jënde masque, am na ñoo xam ne amuñu lu ñu jënde masque. Man bari na ñoo xam ni masque yi nga xam ne am nañ ko as néew au niveau de l'hôpital régional, moom laay jël di ko may, di ko mayee ci askan wi. Yenn saa yi ma gis ñoo xam ne xam naa leen, ma jël ay masque may leen ko, tu vois, pour que ñu di ko takk. Des fois sax damay dugg, bu njëkk bi damay dugg pharmacie jënd ay masque, jël ñoo xam ne gis ñoo xam ne nangu ñoo takk masque, dama leen di romb, xam leen, ma jël masque tàllal leen, ni leen: "Non, non, non, yéen da ngeen di jaay seen bopp, da ngeen di yàq seen bopp, takk leen masque." Donc masque yi moom il faut ñu yokk ko, il faut ñu yokk, parce que masque yi doyul. Parce que boo xoolee les coins les plus reculés, alors daanaka dafay dem quartier boo xam ne doo gis ku jege sax masque. Man dem naa dëj, vraiment ba dugg ci biir dëj bi, ñi ma àndal sax masque, man damay xool du ma gis kenn ku takk masque. Daanaka man rek maay takk masque. Bu ma gisee keneen, daanaka ñaari nit, ñetti nit ngay gis ñoo xam ne ñooy takk masque. Donc loolu aussi sensibilisation bi, ñi nga xam ne ñoo fi nekk Ci dëkk bi, ah, nga xam ne mooy suñu autorités yi, li ñu war a def mooy jël masque yooyu dugg jox ko askan wi. Nañu dugg ma, parce que masque yu bëri dañ koy dégg rek ñu naan masque yi am na des milliers de masques, ainsi de suite, mais loolu feeñul parce que askan wi gisuñu ko. Bari na loo xam ne ñu ngi koy wone ci rajo yi di ko wax aussi feeñul. Quoi qu'on dise, on dit la vérité, parce que nag doo yor compte-goutte loo xamante ne alors xëy na satisfairul alors 10 % sax nga boo waxee ci rajo yi wala ñu dégg la, ñu yaakaar ni yow joxe nga loo xam ne du lu dul jeex la. Mais yooyu aussi dañ ko war a moytandiku, boole ko nit aussi buy def na def te Yàlla tax. Waaye li ci ëpp ci ñi nga xamante ne ñoo ngi jël ci alal ji di ko def, dañu koy médiatiser ba médiatiser boobu dafay ëpp, parce que nag alors jël ni yaa ngi am ñoo xam ne yaa ngi leen dimbali wala yaa ngi dimbalee daara, ah, média yëpp nga taxawal leen, wane ci sa bopp foo toll, yaa ngi wane ni yaa def lii, wane ni yow yaa joxe lii. Mais yooyu c'est pas la peine. Mais Yàlla rek xam ndax loolu aussi alalu askan wi la. Ñi fiy wax ñëpp naan ñoo def lii, loolu ñu naan ñoo ko def, moomuñu ko, askan wee ko moom. Ku mu ci mën a doon, li ngay joxe askan wee ko moom. Mëne su la cee gërëm, dan la ciy sant nag ginnaaw yaa ngi koy joxe. Waaye nag jërul damoo, jërul damoo. Kenn ku nekk li nga xamante ne yaa ngi koy def te Yàlla tax, moom nga war a def mu jëm ci askan wi, ndax askan wi dañu ndóolan, askan wi dañu sonn. Te ba nëga ni yii ñu fiy tudd yépp naan ñi ngi koy joxe, ñun doxaguñu ba gis askan wi sentir ci seen bopp. Askan wi sentir gu ci seen bopp. Ah Omar, il faut qu'on se dise la vérité. Waaw, bari na loo xam ni yaa ngi gis ñu koy médiatiser di ko tudd, mais du ci bëri askan wi gisuñu ko, askan wi gisuñu ko. Te loolu aussi vraiment war nañ ko moytandiku. Nit ñi daal li ñuy def, bu fekkee ni dëgg la ci moom, buñ ko politiser, nañ ko def yóbbu ko ci ñi nga xam ne ñoo ko gën a yelloo, ñi nga xam ne ñoo gën a reculer ci askan wi, ñu di leen jox lii nga xam ne moom la ñuy wax ni moom la ñuy tasaare ci askan wi, ñu di ko jot, parce que loolu mooy li ëpp importance. Waaye def naa lii, def naa lii, di photo, di génney photo, nit ñi loo def rek xam nañ ko. Donc nañu teg mbir yi ci yoon te Yàlla tax ci li ñuy def, xam ne askan wi sonn nañ. Waaw, te ñuy demander nag le président de la République, lii nga xamante ni mooy vivre yii nga xam ni moom la ñu yëkkati tey mu war a jëm ci askan wi, ñuy demander comme léegi mënta ñàkk, teg nañ ko ci loxo délégué quartier yi, teg ko ci loxo ñi nga xam ne ñoo doon am bourse familiale, ñi nga xam ne ñoo gën a ndóol, ñu ni ñoon lañ koy jox. Li laa war a sóoli, nañu fexe ba les maires là et les délégués de quartier, ñi nga xam ne ñoom lañ jox yëf yi. Te nduxum nag commencé na cee feeñ, coow commencé na cee bari. Moom la ñuy séntu boobu ba léegi jotuñu ko, mais looloo tax coow li bëri. Mais nañu ko jaarale yoon te génn ci politique, nañ ci génne politique, ndax boobu ba léegi bari na ay politiciens yoo xam ne dama daan dégg bu fekkente ne campagne am na, da ngay dégg ñuy génne ay centaines de millions di ko jox askan wi. Mais man politiciens yooyu ba léegi dégguma leen. Du benn politicien boo xam ne man dégguma ni ku def na contribution nangam. Man ça m'étonne. Te ñoom ñëpp bu ñu daan politique heure bii ay millions la ñuy génn di ko tasaare ci askan wi, mais dégguma dara man politiciens yooyu lu ñu jàppalee état bi. Ñi nga xam ne ñoo fiy def népp di jàppale état bi, dégg nga, boo xoolee li ci ëpp ci société civile bi lañ bokk, mais du benn politicien. Waaw, politiciens yi nga xam ne daal ñoo ci dugal seen loxo, dañoo yor ay maires yi, te maires yi yooyu ñu yore, alal jañ fay génn di ko joxe, loolu alalu askan wi la. Dégg donc loolu dañu war a jël seen budget yooyu nga xam ne ay budget la mu nekk ci maires yi wala mu nekk ci conseil départementaux yi, seen budget yooyu ñu ci sëq ci génn ci dugal ko ci, ñu xam ne lii kat def nañ ko mu génn ci biir budget yi. Waaye yi fiy génn yépp alalu askan wi donc la ñuy dégg, moom la ñuy jël di ko jox, naan ñu ngi koy yóbbu ci taalibe yi wala ñu ngi koy yóbbu ci daara yi wala ñu ngi koy yóbbu feneen ak feneen. C'est bien, vraiment loolu yëpp baax na, c'est très bon. Waaye nag la ñu war a génne, war koo mën a daboo di ci photo di coow, loolu mooy la ñuy génne ci seen alalu bopp yi nga xam ne moom la ñu yore, nañu ko génne jox ko ñi ko yelloo, ndax askan wi sonn nañ ba léegi. Ah, jusqu'à présent am na ñoo xam ne mënuñoo jënd masque. Waaw, boo ñëwee ni leen masque, mun la awma lu ma jënde masque, donc di risquer leur vie, tu vois, parce que nag loolu aussi xam nga c'est très grave. Il faut que loolu sensibilisation foofu la war a ëppee, waaye du sensibilisation boo xam ne da ngay toog ci rajo di wax rek, ku ci yëkkati kàddu wala nga dugg ci rajo wax rek nga defee ne alors sa waay c'est terminé, def na lii lépp. Te li ci ëpp waxkat yi dañoo bari, Omar. Ku jóg rek wax, doo am ndomb ak wax sax. Léegi moom moo tax boo gisee Omar ma naan la ñun dañoo noppi, c'est parce que waxkat yee bari, waxkat yee bari de Omar. Loolu doo nga tax nga gëj maa dégg, parce que léegi ku jóg doo am ndomb ak dara. Politique ba ngay def sax amoo ca ndomb ak tànk, waaye nee nga yaa ngi défendre askan wi. Yaa ngi xanaa tey lañ mën a défendre askan wi, waaye askan wi yàgg nañ leen a défendre te ñoo ñëpp kenn déggu leen woon. Léegi boo duggee ci wax sa xalaat yi, boo duggee rajo boo ubbi, ay waxkat rek ngay dégg suba ngoon, tararararar. Ku ci wax ba bàyyi rek nga ni déedéet, te wax ja yépp kat intérêt képp la. Ka ngay wax ak ka ngay gërëm mooy la mu lay musalakus néew ak la fa mu lay jàppalee rek, moom ngay gërëm ci rajo yi rek, parce que gars yi loolu lañ bëgg, kuy topp seen ginnaaw di leen tàgg yawa yawa, loolu rek la ñu bëgg. Gars yi dañu nekk seen i géwël ne ci rajo yi guddeeg bëccëg di tararare di taggaate rek, maa ngi gërëm diw ndax def na nangam, ndax koo ci gërëmul doo am dara ci moom. Loolu képp nag moo ko waral, du leneen. Waaw, donc nañu delloo siwaat xel yi te xam ni Feebar bi, jikko yi dong ak jikko yu yàqu yi ak mbon mbon yi moo tax suñu Borom wane boppam, moo tax mu wàcce ko nii mu ko wàccee ci jamono. Waaw, muy ñëpp nag, kenn génnu ci, ku mu doon kenn génnu ci. Lu ñu jaamoon Yàlla nañ ko def jaamu Yàlla te génn ci ngistal. Mbon mbon yi nga xam ne mu ngi dugg ci réew bi, ñu jéem koo faxas mu deñ. Bu ko defee day Yàlla sunu Borom dina wëlbatiku dàqal nu balaa bi mu dellu fa mu jóge woon. Ba bu nu jógee ci lii, kenn ku ne gën cee mën a gisaat sa bopp, xamaat sa bopp, delloosiwaat sa bopp, xam ni Yàlla rek mooy buur. Loolu rek.
Très bien, doyen Yatma Guissé. Alors dañuy ñëw ci beneen séquence bi, muy rek bi nga xam ne day wax ci hôpital régional bu Thiès. Naam sax bëri na ñuy wax usagers yi di lamenté wu, maanaam di ñaxtu ci jafe-jafe yi nga xam ne dañ koy am ci accueil bi, ci urgence bi, ci tamit ci doxalinu hôpital bi. Tey yow mi nga xamante ne administrateur nga fa nekk, chargé des usagers, tey doyen Yatma, lan ngay àddu ci loolu?
Waa benn li may njëkk a wax mooy hôpital régional, man Macky Sall moo ma fa nommé, ma di ko sant di ko gërëm. Li tax mu nommé ma fa tamit, ñun ñoo ko sàkku, ndax dañu gis ne hôpital régional yi, ñi nga xam ne ñoo fa daan nekk ci conseil d'administration yi di défendre usagers yi, dañ daan liggéey ci biir kër yi. Bi ñu demee ba xam ni def mënuñu woon défendre askan wi ndax ci biir la ñuy liggéeyee, moo tax bi ñu ñaanee Macky Sall à travers le ministre de la Santé mu jël ñu, comme ñun dañu taxaw di xeexal askan wi ci biti te liggéeyuñ ci hôpital, looloo tax ñu fal ñu fa pour ñuy défendre usagers yi. Moo tax damay wax ni ci biir hôpital, bis bu ma demee ba mënatumaa def li tax président Macky Sall defal ma nomination avec le ministre de la Santé ci biir hôpital bi may défendre askan, bu ma ko mënatu rek ma démissionné, rendre sama démission. Waaw, li nga xam ne nag moom laa war a wax ak li nga xam ne moom laa war a def ci biir conseil d'administration bi, du ma noppi di ko def, du ma noppi di ko wax, te ñu ngi may dégg te xam nañu bu ñu toogee conseil d'administration la may wax, ñoom ñëpp ñu ngi may dégg te xam nañu moo nekk ci man. Waaw, donc li ma bëgg te di ko wax mooy boo seetloo jamono yi, am na fi ay retraités yoo xamante ni vraiment dañu dem hôpital régional, ñu rejeté leen alors seen lettre de garantie bi ñu war a am wala plan Sésame wala autre chose. Yooyu nag boo gisee ñu rejeté leen, c'est parce que commission bi ñoo réunir, xam ni alors vraiment hôpital régional li mu gàddu dafa metti te àttanatu ko, ndax IPRES dafa yoreel millions yu bari yoo xam ne moom la yoreel hôpital bi, te hôpital bi boobu ba léegi 2018 ba léegi 20 millions dong la ci dugal. Hôpital bi di muñ di jël en charge plan Sésame bi de 0 à 5 ans, mutuelle yi, ah dégg nga, plan Sésame bi yépp hôpital bi dar gàjjoo ko, te itam alors léegi àttanatu ko. Loolu moo tax bi commission bi réunir ñu arrêté ko parce que mënatuñoo dem. Boo seetloo hôpital bi tey, fépp foo daan dem di fa fekk alors lu mat 100 personnes, boo xoolee doo fa fekk lu mat alors 20 personnes. C'est parce que nit ñi dem nañu ba ragal nañu hôpital, ndax foog nañ ni boo nee tëll hôpital rek vraiment wala nga ñëw fa rek alors dégg nga xëy na di nga fa jëlee coronavirus. Te alors coronavirus amul ci hôpital bi, amu fa. Même boo demee banque de sang, c'est la même chose. Nit ñi war nañoo maye deret ndax poche yi léegi dara nekkatu fa, ah mais fi mu ne ragal nañ ni xëy na bu ñu ñëwee dañ fay jëlee maladie, te yooyu yëpp amul. Kon nag nañu delloo si seen xel, xam ne hôpital bi ñoom ñoo ko moom. Hôpital bi c'est waxuma pour Thiès waaye mais c'est pour tout le Sénégal, parce que hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène tey li fa ëpp ci ñi nga xam ne ñoo fay fajoo, région Diourbel la ñuy jógee wala ñuy jógee même capitale Dakar, ñu ci bëri dañuy ñëw foofu ak li wër environnement bi. Dégg nga, boo gisee même bu fekkente ne ay màggal jot na ak ay gàmmu, lu mel ni accidenté yi, gis nga ni hôpital bi mel, day fees dell ak ay accidenté. Moo waral dinañu gërëm sax région Diourbel. Région Diourbel alors dégg nga toujours ay partenaires la, dañuy contribuer ci biir hôpital. Waaw, saa yu màggal jàllee alors am na contribution yoo xam ne dina jóge ci région Diourbel dugg ci biir hôpital régional bu Thiès. Ñu am nag ñoo xam ni alors vraiment ay bonne volonté lañu, dañuy taxaw di jóg di jàppale hôpital bi te duñu wax, ñun rek ñoo ko xam. Bëgguma tudd seen tur, te ñu ngi fi di def contribution bu mag boo xam ne ñu ngi koy jàppale hôpital bi. Képp koo xam ne bonne volonté nga te dëkk ci dëkk bi, da nga war di jàppale hôpital régional ndax fa la nit ñiy fajoo. Waaw, waaye wax ji bari na te fañ ko war a def duñ ko fa def. Ku bëgg a dimbalee man ngaa indi ndimbal li ci hôpital régional bi, parce que hôpital régional budget bariwul. Hôpital bu toll ni hôpital régional, budget boo xam ne 3 milliards la et tuuti, matul sax ak genn wàll, mais loolu bariwul. Te boo déggee alors budget boobu dafa am fonds de déroulement, daanaka da nga koy dégg rek, mais fonds de déroulement bi ak budget bi ni muy demee, daanaka hôpital bi lu ci bëri nekku fi. Donc dañu war a jàppale hôpital bi, mais n'empêche hôpital bi ñu ngi góorgóorlu vraiment di boole lu ñu man ak lu ñu mënul, di suturlu, di jéem a jàppale askan wi. Waaye nag doyul, doyul. Moo tax ñu yuuxu bëgg état bi ñu fay bor yi nga xam ne moom la ñu yoral hôpital, ndax hôpital fat ak àttanatu ko. Ah, Yàlla dimbali nañ nag, doon nañ ci yuuxu fan yi yëpp, Paraît-il bor yi ñu yoreeloon, alors lu demee ni alors IPRES, versement yi, alors plan Sésame bi yi ma fi tudd léegi, mel na ni état versé na même li nga xam ne moom la yoreeloon hôpital bi yépp. Ah, wax nañ ni versé nañ ko, ñoo ngi xaar nag conclusion yi ba xam mbir mi dugg na, pour que retraités yi aussi mën a dellusiwaat di indi seen i lettre de garantie. Alors ñi amoon plan Sésame wëlbatikuwaat dellusiwaat, ñu di leen faj normalement ci biir hôpital bi, te ñu bañ a ragal nag, xam ne hôpital bi ñoo ko moom. Heure bu ñu bëggee faju nañ ñëw ñu faj leen, mais soxlawul ñuy daw hôpital bi. Waaw, kuy ñëw takkal sa masque, ah, di laal sa gel, mel ni nga war a mel. Boo ñëwee, docteur yi la war a seet, ñu seet la normalement. Am na ay changement yu fa am, yaa ngi koy wax léegi. Boo musaa ñëw, nit ñi dañ daan daje foofu, bari na ay usagers yoo xam ne ñu ngi ko doon kaas naan ci guichet yi day fees dell. Yooyu nag, avec le nouveau directeur quand même am na changement, parce que guichet yooyu yokk nañ ko, yokk nañ guichet yi, indi nañ fa ay changement yu bari. Ñiy dagg recettes yi ak ñi nga xam ne ñooy dagg ticket yi foofu aussi, def nañ fa ay changement yu am importance yoo xam ni ki ko def mooy Alioune Faye, le nouveau directeur, avec son staff bi nga xam ne moom itam ku bees la, kuy door a ñëw. Wax dëgg Yàlla, moom it ñëw na, ñoom ñaar ñëpp ñëw nañu, nangu nañoo collaborer, nangu nañ ñoo diglu en tant que représentant usager. Effectivement, man du ma wax lu ma gëmul. Bu ñu ko deful tamit, alors man damay génn wax la may wax ca kaw, y a pas de problème. Donc li ñu soxla rek mooy ñun loo xam ne mooy doxal hôpital bi. Boo ñëwee di nga gis ci biti jaaykat ya fa nekkoon yépp dañ leen fa jëlee, effectivement, parce que ku gis coronavirus bi ni mu demee vraiment ak biir hôpital bi, mënatuñu woon toog di bàyyi ay jaaykatu ndékki ñu toog foofu vraiment di jaay, parce que mën na indi beneen problème. Boole kook nu am alors partenaire boo xam ni gis nga ñu ngi commencé defar foofu. Boo fa rombee di nga gis travaux yi, vraiment ñu ngi defar foofu. Te bu ñu ko defaree ba pare, defe naa ne dina gën a set, dina gën a taaru. Te bu boobaa alors ñi nga xam ne ñooy ñëw ci hôpital bi dinañu am mbégte. Te ñu wëlbatikuwaat aussi ñëw ñoom askan wi maye si deret. Waaw, nañu ñëw maye deret, ndax hôpital bi aussi soxla na ko. Ñu xam ni maye deret jotewul dara ak feebar bi, jotewul dara ak feebar bi. Képp ku ko mante daan ko def, na nga ko def ni ko waa Thiès Solidarité. May nuyu suma rakk, suma xarit Xaadim Samb. Gis nañu taxawaay boo xam ne taxaw na ko ngir jàppale loolu hôpital bi. Donc dinaa ko gërëm vraiment, et que loolu ñoo ngi gën ci sensibiliser population yi, ñu gën a ñëw mën a may hôpital bi deret. Waaw, loolu daal Omar bëggoon naa ko yóbbu wax ko, nañu ñëw jàppale hôpital bi. Alors ñi nga xamante ni alors ñoo fi nekk ay bonne volonté, lu ñu jox hôpital bi doyul, ndax mbir yi doyul, ah, hôpital bi dara doyul. Waaw, le ministre de la santé aussi ñu ngi koy dolliwaat yuux na gën a jàppalewaat hôpital bi ci matériel, parce que docteurs yi fi nekk, sage-femme yi fi nekk, infirmières yi fi nekk, bëgg nañu doter leen de matériel de qualité pour que ñu mën a toppatoo askan wi. Néew ma amuñu matériel de, waaye nañu dolliwaat, ndax dañ ni dolli yàqul ñeex. Nañu dolliwaat, gën a équipé waat hôpital bi, xam ni hôpital bi soxla na ko, ndax hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène du hôpital bu ndaw. Waaw, hôpital la boo xam ne ça prend des milliers de personnes. Donc lu ñu ko gën a jàppale rek doyul, lu ñu ko gën a jàppale rek doyul, Omar. Moo tax cri de cœur boobu daal dinañ ko yokk wax ko pour que ñu gën a jàppale sunu hôpital, Sénégal jëm kanam.
Voilà, monsieur Guissé, dañuy ñëw ci beneen question, muy question bi nga xamante ne rek moom moo jaaxal ñu bëri, surtout ci wàllu li nga xamante ne mooy prix yi, parce que tey ñëpp xam nañ ni crise am na. Bon, donte ni sentir guñ ko par rapport ak li nga xam ne mooy le marché, puisque ki nga xam ne mooy le chef de service régional du commerce di commissaire Samb ne woon nañu fi ñu toll nii xool nañu marché bi ñu fi nekk ci wàllu stock mën na yóbbu réew mi ci 3 à 4 mois te du am benn jafe-jafe. Ñu gis tamit li nga xam ne mooy gel hydroalcoolisé wala gel hydroalcool bi nga xamante ni dañ koy jëfandikoo ci wàllu raxas loxo yi, désinfecté ko ak yu ni mel pour rey li nga xamante ne rek mooy jàngoro yi nga xam ne dañ ko contracté ginnaaw rek ci laal yi laal yenn objet yi, mur yi, bunt yi, ubbi portière yi, yu ni mel. Alors taxawaay ban ngeen ci war a am?
Waaw, jërëjëf Oumar, di la nuyuwaat une fois encore, di wax ni ñun mënuñu wax ni am nañu stock boo xam ni mën nañu dem 4 à 6 mois. Loolu ministre bi moo ko wax, donc ñoom loolu ñoom la engagé. Waaw, ñoom la engagé. Waaye ce qui est l'essentiel, nañu fexe ba prévoir daal ba, parce que feebar boo xam ne xamaguñu kañ lay dem, dañuy ñaan Yàlla alors mu dem sax suba mu jeex. Waaye nag nañu fexe daal ba alors stock bi moom nañ ko assurer askan wi rek, mooy li ñu amal importance. Te nag tëral contrôle bi aussi, contrôle bi aussi defe naa ni Samb moomu nga tudd jógul ci terrain bi, moo ko son adjoint El Hadj Diouf, ils sont toujours sur le terrain. Te ñun itam ñu ngi ci terrain bi. Lépp loo xam ne gis nañ ko, loo xam ne teguwul ci yoon rek, dañ leen signaler ni leen fii kat lii fay dox teguwul ci yoon, ñëw leen doxal ko. Loolu aussi ñu ngi ñu ciy fekk si saa su nekk, ñu ngi ñu ciy jàppale. Ñun it ñu ngi sur le terrain. Waaw, loolu nga wax nag lu jëm ci mbirum dund gi moom dara soppewu ci.
Waaw, prix yi fi nekkoon boobu ba nëgë ni amul benn changement. Prix yooyu moo fiy dox, te kenn ku nekk da nga war a sàmmonteeg moom. Bu fekkente ne alors fu mu mën a doon, muy ca commerçant ba, muy feneen fu mu mën a doon, buñ la bëggee doubler ay prix wala ñu jaay la loo xam ne jaaduwul, mais nga woote 11 66, 951 11 66, c'est la direction du commerce, wala nga woo ñu ñun même ñun les associations de consommateurs. Gel bi nga xam ne alors ñu ngi taxaw di ko yokk, arrêté bi génn na bu yàgg, dañ ko war tey yokk, ndax gel bi alhamdulilah bari na fi tey ay sociétés yoo xam ne ñu ngi koy defar. Xam naa sax dañuy ñaan gars yi yegg foo xam ni dinañ ko gën a woyafal ba nga xam ne ñëpp man cee joti. Waaye nag cherul ni nu koy waxee, taxul gel bi seere noonu, parce que vraiment boo xoolee 60 millilitres bi mooy 575 lay jar. Boo xoolee 125 millilitres bi aussi 925 moom lay jar. Boo xoolee 400 millilitres bi mooy jar 1000 francs. Waaw, mooy boobu nga téye. 500 millilitres bi mooy jar 1650, mooy boobu mooy bi ci gën a cher. Ah, c'est ça le problème. Daw naa ku nekk gis nga ko. C'est ça le problème, mooy bi ci gën a cher. Kenn warul nangu nag ñu di la jaay ab gel ay 3000 ak i 4000. Waaw, képp koo xam ne ñu ngi la ko fiy jaay, na nga lànk taxaw fa nga taxaw. Nga xanaa au moins 200 francs crédit war nga ko mën a am, nga woote on 33 11 66, direction du commerce, wala alors nga saisir ñun association consommateur, parce que on est toujours sur le terrain. Askan wi rek lañ fi nekkal. Nañu bàyyi yi ñuy def te xam ne alors bu ñu toog rek moment feebar bi, kenn ku nekk di ci profité. Ku ci mënta def sa contribution vraiment jàppale askan wi, waroo wëlbatikuwaat di profité ci askan wi. Nit ñi nañu ragal Yàlla ci li ñuy def, muy képp kum ci mën a doon, na nga ragal Yàlla ci li ngay def te xam ne alors fii kenn saxu fi. Ku gis lii xew ci àdduna bi, gis feebar bii ni mu wëree un peu partout, tey nit ñëpp tiit, war ngaa tiit ragal sa borom ba yombalal askan wi li nga xam ne alors moom la ñuy saafara lii fi nekk. Léegi sax ku amul gel, mën ngaa wut sa eau de javel bu doy. Eau de javel doom baa ngi fi tey. Boo jëndee eau de javel doom bi, dañ koy jaay mbuus 5 dërëm sax am na, mbuus 5 dërëm, mbuus 10 dërëm. Boo amul loo jënde gel, nga jënd sa eau de javel doom, eau de javel say crochet, say buntu kër, fépp foo xam ne loxo dina fa laal, nga def fa eau de javel. Boo paree nga raxasu ba set ak sa saabu. Boo amee gel nga laal, boo amul gel nga laalaat sa eau de javel te toog nag ci kër yi. Nañu toog ci kër yi, bàyyi taxawaalu bi ñuy taxawaalu ci marché yi te defuñu fa dara, bàyyi taxawaalu yi ñuy taxawaalu ci mbedd yi ak grand place yi. Nañu régler jaaykat yi nga xam ne aussi ñu ngi wër ci mbedd yi guddeeg bëccëg. Ku ne xam na ni situation bi metti na, waaye nag nañu toog xam ni feebar bi c'est des réalités, dafa nekk lu am. Du ñu toog nag di rencontrer ay cas communautaire. Ba tey jii ku déglu rajo bi xam nga ne daj na Sénégal kap fi mu nekk ni cas communautaire yi. Loolu nag bombe la boo xam ni waat naa ci Yàlla ni bu fekkente ni nit ñi ñu ngi caaxaan, bombe yooyu bis bu explosé, le Sénégal, ñaanuñu ko Yàlla, il va devenir comme les autres pays. Te kenn ku nekk da nga ci war a bàyyi xel, bay ci sa waar. Waaw, kenn ku ne na nga ci bay sa waar, jël say responsabilité, tàmbalee ko sa wewu tànk sa biir kër. Nit ñi nañu toog bàyyi taxawaalu bi, te taxawaalu bi amul benn njariñ. C'est ça le problème. Nañu muñ te toog. Ñiy dimbalaatee aussi, ndimbal loolu ñuy wax di ko yuuxu guddeeg bëccëg, na yegg ci ñi ko yelloo, na yegg ci ñi ko yelloo. Waaye di wax rek te taxul nga def dara. Président Macky Sall la mu waroon a def moom def na ko. Waaw, def na ko. Lu ci bëri nag entourage am ak ñi ko wër ñoo ko mën a jàppale ci loolu. Waaye nag di wax ci ay rajo guddeeg bëccëg te lu ñuy wax dara nekku ci. Léegi daal képp koo xam ni taxaw nañu di la jaay loo xam ne jaaduwul, na nga ko dénoncer à la dernière énergie. Waaw, dégg nga, fa nga ko war a dénoncer, ñi ko war a faj faj ko. C'est ça le problème. Te ñu toog ci biir kër yi, respecter couvre-feu bi ak état d'urgence bi. Il faudrait que askan wi respecté ko. Marché yi aussi, nii nga xam ne noonu la ko préfet jëlee disposition, monsieur le gouverneur di ko tëj à 14 heures, dañ ciy ànd à 100 %. La du ci metti woon rek mooy Auchan yi doon ubbi, te paraît-il jël nañu décision ba actuellement Auchan yi ñu ngi commencé di leen tëj, ndax nit ñi dañ fay rassemblé wu. Fépp foo xam ne nit ñaa ngi fay rassemblé, war nañ di fa taxaw, waaw, di ko saytu, di ko seet. Alors te xam nag nit ñi boo leen bàyyee rek dañuy dem ak seen sac, lu leen neex la ñuy def. Waaw, loolu daal Omar doon naa ko ci dolli. Nañu respecté lii nga xamante ni moo fi nekkoon démb, nañ ko topp te sàmmonteeg moom. At Sénégal jëm kanam. Di ñaan Yàlla, Yàlla tàqali na ko feebar bi.